Aleykum rahmatullah taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu ak di leen ndokkeelati ci weeru koor gi, di leen wax ni am nañ mbégte dellusiwaat fii ak ki nga xamante ni nag seen soppeek bopp la, waaye moom it suñu soppe la. Ngeen ko doon xaar comme tous les mardis, waaye nag di tuub ak a jéggalu ci retard bi tuuti rek, waaye nag lépp incha Allahu rabbi daan ko fi faram-fàcce, waxtaane ko ak moom. Ginnaaw jéggalu googu nag, dañuy nuyu kilifa diine yi ci réew mi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux, rawatina ñi ne ci xat-xat. Mbégte lee doon ci ñun saa su ne toog fii janoo ak yéen, waaye nag waa jàngu bi surtout, parce que weeru koor bi, Arona, xam naa di nga ci ñëw, weeru koor wu kéemaane la, ndax ñu bokk ak sunu mbokk catholique yi weer wi, ku ci nekk ci sa wàll, waaye lépp rek di benn foi, comme niñ koy waxee ci sunu réew, un peuple, un but, une foi. Loolu gën naa dëggu ci li nga xamante ne moom mooy weeru koor gi. Kon Arona, dikkaat nañu ci ces décryptages ngir waxtaane tolluwaay réew mi. Xam naa nag point yi ñu war a leeralal mbokk yi tey, incha Allah, dina amati solo, parce que yéen a ma gën a xam lan moo nekk au cœur de l'actualité. Mais laataa loolu nag, Arona, comme chaque mardi, tuubo ak sa sañse bi naxati nga ma nag, waaye xam naa bi pas di ñëw nag, li ma taal a jox danaa ci wàcc sama bopp ngir mën a defaru bu baax. Noo def? Maa ngi lay dalal, Arona.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay jox sa wàccuwaay, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay jox aussi sa yéeguwaay. Maa ngi ñaan Yàlla defal nu jàmmi xol, jàmmi xel ak jàmmi yaram, wérub xol, wérub xel ak wér-gu-yaram. Yàlla taxawu nu, jàppale ñu ba ñëpp ñu am yaakaar ci ñun, ci sunu kàddu, ci sunu lamin. Yàlla bu yaakaar tas, te lépp lu nu am comme yéene bu baax pour réew mi, Yàlla nu ko Yàlla mattaleel ba nu mottali ko. Jaajëf.
Jaajëf Arona Niang. Alors Arona, vite fait, defe naa li nekkoon l'actualité du jour, ce qui était au cœur de l'actualité, defe naa mooy élimaani jëwriñ yi, ni ñu koy waxee, le premier ministre Ousmane Sonko nekkoon foofu ca pencum ndaw réew mi, deuxième institution dëkk bi, mu di Assemblée nationale, ci 15e législature bi. La mu daan def démb ak barki démb, tey mu yeesalaat ko, muy les questions d'actualité. Balaa ñuy ñëw ci question d'actualité, mais ñu ñëw d'abord ci teewaay Ousmane Sonko foofu ci Assemblée nationale face aux députés, ngir mën a tontu seen laaj ci li nga xamante ni moo soxal tolluwaay réew mi. Quel décryptage, Arona Niang, d'abord si forme bi laataa ñuy ñëw ci fond bi?
Waaw, am na lu ma ci retenir comme lu positif, mais am na lu ma ci retenir aussi comme li ma jot a kii, parce que classe laa jógee vite fait rek ñëw, jotuma am kii bi yëpp, mais am na lu ma ci jot a dégg lu nga xamante ni mën naa ni mën nañ ko bàyyi xel, mais am ci lu nga xamante ni wax dëgg Yàlla parfois day tey xel aussi, day tiital, danaan où allons-nous sunu demee ba ni ñi séropositif am jàngoro sida bi waruñu leen woon wane. Là damay tiit, damay poser question: lu tax waruñu leen wane? Wanewuñ leen pour toroxal leen de, mais ñoom liñ def, nit ñi dañoo mérité ñu xàmmee leen, ràññee leen pour ñu mën leen a moytu. Da ngay jël fii benn tuuti bu nga xamante ni xale bu ndaw la, mu ñëw, mën na amaana mu tase si kenn ku nga xamante ni sëyagul, mu am ci moom yaakaar. Ndekete moom mi ngi ak jàngoro bi, mais xam bi nii xam ne mi ngi ak jàngoro bi dina tax ñu gën a mën a moytu wala ñu gën a def. Donc mën nañ ni defin gi ak publier bi ak génnee wasaare bi rafetul, parce que kenn ku nekk am nga njaboot, te loolu waxoon nañ ko fii, ne woon nañ ni nañ ci tey waxtaanee woon nañ fii lu mel noonu ni nañ ci tey, parce que dafay am lu nga xamante ni day laal stabilité dëkk ak sensibilité nit ñi. Moo tax liste bi ñi ngi ko yor, nañ ko jox à qui de droit, ñu topp ba mu yegg. Waaye ngalawaay ki tey xam ni dafa amee sida, tey tasaare ko, tey wasaare ko, yaa Moussa, kooku kenn mënu ko protéger. Kooku ku taxaw bëgg ko protéger, am na njort ak yaakaar tey ci loolu. Suñu xel, man sama xel munta nangu nit am tayeef def maa tey, yor feebar bi, am ay at at, dem takk ci jabar, am ciy doom, am ciy copine, ànd ko wasaare ko ci sa coobare, mu neex la nga def ko, mu neex la, yaa Moussa, ñu ne yow dañ lay protéger. Léegi kan lan war a protéger? Kooku lan war a protéger wala ki nga xamante ni victime la, xamul lu xew? État ci kan la war a far? Ci ki gën a faible la war a far, wala ki nga xamante ni moom benn minorité la buy amerde si contre benn majorité victime? Fan la état war a far? Man je pose la question: fan la état war a far ci ñaar ñooñu? Ba pare ñu soog a di jàll ci yeneen décryptage yi. Beneen bi mooy, certes, oui, PM discours daawam mooy discours vraiment newoon na étudiants yi: man on me chante pas, Du pression ngeen di def ci man pour me recruter. L'État reste fort. Te loolu on l'apprécie, te dëgg la. L'État warul nekk ku nga xamante ne bu nee la nii nga daw wala nga arrière. Mais régler coowum restaurant wala coowum bourse wala coowum bibliothèque, est-ce que jaroon na woote ci kaw ni dugg leen, ba nga ni policier jël leen seen matukaay ngeen dugg? Léegi dugg nañ, dee am na. Est-ce que amul woon beneen discours wala beneen communication bu gënoon loolu aussi? Mu nekkaat deuxième jàngat bi aussi. Mu nekkaat lu nga xamante ni bàyyiwaat na ci xel. Troisième jàngat bi mooy dañ di criminaliser homosexualité. Man je suis dama bokk ci ñi nga xamante ni nanu xool yan norme la ñuy teg pour wax acte contre nature ba pare. Ñu bind loi bi ba mu leer ba pare. Ñu soog a dox dem criminaliser ko. Bu loolu mënugul nekk, man je applaudis loi bii nga xamante ni pour le moment man dama jàpp ni du définitif.
Danañ ci ñëw ci biir waxtaan bi pour gën ko faram-fàccee. Déjà la loi en question, lan la wund? Parce que bëri na yéen ñu ñuy seetaan xamagu leen contours yi wala xamagu leen les tenants et les aboutissants. Loolu danañ ci xuus ngir gën ko yaatal ci biir waxtaan bi. Juste lii sa appréciation de forme la rek par rapport ak li fi xew. Ma bàyyi la nga yeggali ci yeneen points yi, parce que bëri na sujet yi nga xamante ni tey nag Ousmane Sonko dikk na ci, Arona, laataa ñuy faram-fàccee point par point.
Waaw, moom laa ma ni ci ñaari question yooyu laa tombeel juste. Bi may dugg si ba mu fekkee mën nga ma relancer waat. Mais ci homosexualité bi, criminalisation bi, ak ci coowal étudiants yi ak yooyu laa jot a am comme kii.
Justement, par rapport ak loi bi nga xamante ni moom moo ñeel mbirum borom ñaari tur yi ak li nga xamante ni moom moo cee dolleeku, Arona, danaa la wax li nga xamante ni moom la ci Ousmane Sonko wax, waaye tamit danañ dikk sur la loi en question, parce que projet de loi bi li mu bëgg mooy que ni du yem daanaka léegi ci acte bi rek, mais ñiy def apologie bi ak mboolem kuréel yi nga xamante ni ñoom ñooy fësal mbir mi, ñooñu tamit dañ leen ciy boole. Te daan yi doonatul léegi 2 at ba 5 at, non, daanaka dañ koy yóbbu ba 10 at. Daan yi daanaka ci wàllu koppar tamit ay millions la. Loolu yëpp dinañ ko ci faram-fàccee. Mais comme da nga tombé ci biiru borom ñaari tur yi d'abord, laataa ñuy ñëw ci loi bi, le phénomène en question ak li ci dolleeku ci ay rebondissement, célébrité yiñ ciy tudd, waaye bi yoon ñu ciy jaajëfal la gendarmerie nationale waaye tamit la police nationale ci bañ gi ñu bañ pression nekk ci seen kaw, nga xamante ni dañuy ànd ak lucidité, leeral lépp ba mu leer. Dëgg la, yaa ngi koy wax ci say kàddu ne wàllu secret médical bi, parce que aussi il faut comprendre une chose: certes, le secret médical, loolu du lu ñuy Du lu ñuy génne.
Du lu ñuy génne.
Mais il y a des exceptions. Te takk der yi am na exception boo xam ne may nañ leen ci, ndax jubluwaay bi doonul pour yow yàq la wala pour xawi sa sutura, mais jubluwaay bi tamit pour alerter tamit ak dimbali askan wi. Parce que bu fekkee yow Yàlla da laa suturaal ba ñu ne la am nga secret médical bu la tënk, nga war a ñu war a bañ a teg sa maladie ci place publique bi. Mais Arona, yow nga am TF gu toll nii, xam ne am nga tawat bi, di wër di wàll nit ñi. Mais nag tamit nag Arona, à un moment donné, lan mooy solution bi? Est-ce que duñu alerter nit ñi par rapport ak yow?
Wax dëgg Yàlla.
Loolu la demee rek. Léegi nag phénomène boobu laa bëgg ñu tàmbalee, nga analyser ko laataa ñuy ñëw ci loi bi en question, ñoom nin ko tënkee, nga wax ma ci sa appréciation.
Yaa Moussa, phénomène ngóor jigéen lu yàgg ci àdduna la. Su ma juumul, am na sax Sodome xaw ma ak Gomorrhe.
Exactement.
Am na ci ay yonente Yàlla yu bari yu nga xamante ni affronté nañ loolu.
Luut ak Nuux ak ci seen i njaboot ak seen peuple.
Loo ñoom Luut ak Nuux, ci seen i njaboot ak seen i peuple ak seen i waa kër. Yàlla dëpp na fi réewum lëmm ndax xeex ak ñoom, menacé na leen, tëkku na leen, mais daf ci am ñu efféminé, am ñu nga xamante ni tayuñu ko. Moo jox naa la sànq benn jox naa la la fois passée beneen mécanisme bi nga xamante ni fœtus bi ñuy transformé par le biais des médicaments et des vaccins, mooy ñu juddu efféminé, fœtus bi juddu jigéene. Am si ñu nga xamante ni dañoo jigéene mais dooñuñu ko. Ki ni sanctionné mooy ki juddu doon góor ni léng def sa bopp jigéen, wala ku juddu doon jigéen ba fa góor dem topp jigéen. Ñooñu noonu lu yàgg ci àdduna bi la, te tubaab yi dem nañ sax ba jox sañ-sañ xale bi ni ko bul ko teel a tànn loo genre am. Xale bi, bàyyi ko mu dem ba 18 ans, mu décider ban sexe, ban voie sexuelle lay jël. Bàyyi ko mu judd ba am 18 ans, xool ni yaay jeeg papa ji man jigéen laa de sama bopp te pourtant góor la. Wala mu judd ni yaay ji man góor laa de sama bopp te fekk jigéen la. Ñooñu noonu danoo nekk ci benn programme bu ñuy dawal.
Programme bu yaatu. Ci biir programme boobu noonu daf ci am benn idéologie bu nga xamante ni ak benn pensée, mën naa ni benn théorie, mais benn terreur bu ko porté, bu ñuy wax le grand Israël. Ce grand Israël là dafa ne ci ay tànk subaas, dafa ne ci ay tànk yu nga xamante ni lii ñu lim nii, loolu ci la bokk. Parce que lépp lu nga xamante ni dañuy liggéeyal Iblis, lépp lu nga xamante ni day neex Iblis, lépp lu nga xamante ni du jaar yoon, ñoom dañ ciy dox. Léegi nag ñoom ñoo yor doole, yor sañ-sañ, ñoo créé première guerre, deuxième guerre mondiale, ñoo créé lépp luy bon bon ak musiba bu am ci kaw suuf si. Ci kaw manipulation masse yooyu ñuy def. Comme ñoom Adolf Hitler. Juif la bu contré woon yeneen juif, mu jaral ko mu exterminer, rey ci lu tolloog ay 6 millions. Ñu déclaré ni dee na, fekk deewul. Hitler a nga Argentine après bi guerre bi jeexee. Moom Hitler sax mooy baayu Angela Merkel. Ci loolu mi ngi ci dossier Epstein bi.
Hitler.
Mooy papay Merkel.
Angela Merkel.
Moo jur Merkel, ancien chancelier Allemagne.
Ancien Hitler baayam.
Te yooyu yëpp mi ngi ci Epstein bi. Mi ngi ci Epstein bi. Yooyu yëpp c'est des dossiers yu nga xamante ne lu extraordinaire.
Man Du ma la weddi, ndax newoon nga ñu fi Assane II, waajuram sénégalaise la, coow li bëri, Ahmed Khalifa confirmé ko bi it, danaa ci tey rek ba après.
Ba boobu.
Ba boobu ñu dikkaat ci leer.
Léegi yooyu noonu ñoom ñooy tànk yi, ñoo yor lépp luy financement aussi. Te financement yeeg fonds yi, lu ci bari ña ngi ko waxtaanee 1944. Amoon na ci économiste bu mag bu tuddoon John Maynard Keynes. Ñoom ñoo planifié, waxtaan lépp lu nga xamante ni tey mooy fonds financement yii ak secteur yeeg réseau yii nii. Ay FMI ak Banque mondiale ak Banque internationale d'investissement téye. Ñun dëkk yi ndaw yi nga xamante ni sub-Sahara lañ nekk, ak dëkk yi nga xamante ni ay anciennes colonies la nag yooyu, te sunu économie sañ-sañ bale demeewul noonu, bokk ci benn accord bu nga xamante ni monnaie coloniale lañ koy tuddee, ñu koy wax franc CFA. Mu am ay 11 accords secrets yu ko tënk. Ci 11 accords yooyu noonu, yow Sénégal da ngay rendre sa bilan trésor, da nga koy rendre chaque fin d'année, da nga koy jox France, ni ko at bi da lii laa liggéey ci xaalis. Fii laa ko dugal, lii ak lii laa ci def. Ba pare ni ko am or a ngi nii, sama dollar, defaral ma ci ay billets ak ay pièces. Léegi ñoom ñoo lay jox parfois orientation yi ngay demal ci ay organisation, ay ONG. Parfois ñoo naan la boo bëggee financer sa jàng wala sa njàngale, wala boo bëggee financer sa cinéma wala sa culture, jëlal organisation bi mu piloté la. Mais organisation bi danaan la ñii nga xamante ni ay borom ñaari tur la, ñooñu da nga leen di bàyyi ñu nekk ci jàmm, parce que ñun aussi danoo am soni voix. Léegi fu ñu koy awale mooy nit libre na, démocratie la, liberté la, kenn warul tënk nit. Ñoom foofu lañ pensé boobu lañ ko teg. Maintenant ci kaw pensé kenn amul droit tënk nit boobu noonu, danoo war a bàyyi kenn ku nekk dund lu muy dund. Ca la ñuy awale ni nit bu sentiree boppam def lii, bàyyi ko ci. Fekk na objectif bu dëgg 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 mooy jaamu Iblis bi ne ci ginnaaw. Léegi bu dee yow da nga nekk ab dëkk bu nga xamante ni amoo sañ-sañ ak doole pour téye sa alalu bopp. Léegi yow boo bëggee fay lekk, naan, téye say fonctionnaire, gérer sa dëkk, jot ci yenn financement ak fonds yi, day jafe pour nga ñëw rek ni da nga leen di criminaliser, xeex leen. D'autant plus que.